Rahmaani rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wasalaatu wasalaamu ala rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam. Asalaamualeykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu. Mbokki jullit ñi, mbokki Yoff, ginnaaw bu ñu jullee ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, Seydina Limaamu Laay, ñu ngi nuyu kilifa diine yëpp, di ci jiital suñu wayjur bu baax wi ci Laayeen, di Seydi Muhammadul Muxtaar ibnu Seydina Mandione ibnu Seydina Limaamu Laay, di ko jox nuyoob njaboot Seydina Limaamu Laay gi yëpp. Ñu ngi nuyu suñu wayjur wa ca Tuuba di Cheikh Muntaha Mbàkke, jox ko nuyoob njabootu maam borom Tuuba yëpp. Ñu ngi nuyu it suñu wayjur wa ca Tiwaawan di Cheikh Mouhamadou Ababacar Sy Mansour, di ko jox suñu ziyaar ak suñu nuyoo ci njabootu maam El Hadji Malick. Mu mel ni ñoom bu ñu leen tuddee rek dinañu yóbbu mbooleem xalif généraux yi nga xamante ne ñu ngi ci suñu réew mi, ñu leen di ñaanal wér ak fan wu gudd lool. Ñu ngi nuyu boroom ndom bi tànk yépp. Ginnaaw bu ñu nuyoo suñuy imaam yi ci dëkk bi, imaam ratib bu Laayeen di suñu wayjur imaam Muhammadul Muxtaar Laay, ñu ngi nuyu imaam ratib bu Yoof, imaam Muhammad Ndooy, di nuyu boroom doom bi tànk yépp, di ñaan yàlla na Yàlla wisaare jàmm ci réew mi, waaye rawatina dëkk bi nga xamante ne mooy Yoff. Tey nag li waraloon suñu tànk mooy dañu ñëwoon seet si suñu mbokk, suñu xarit Ousseynou Diagne, nga xamante ne mooy directeur général bu Yoff Média, ci nattu bi nga xamante ne dal na ko ci fan yi rek wala ci bis yi rek nga xamante ne ci lañu toll, muy chaîne bi nga xamante ne moom la ñu am ci suñu dëkk, ñu di ko suivre saa su ne, muy dox doxin woo xamante ne gis nañu ne mu ngi am lu bari ak lu rafet, lu baax, lu bari lu muy indi suñu dëkk su Yoff gi. Ñu yëg ne ay saay-saay jaar nañu ci kawam, pirater chaîne bi, waaye yemuñu ci pirater ko, ñu daldi koy couper. Moo tax ñu ñëwoon rekk ngir indil ko suñu soutien physiquement ak moralement, waxtaan ak moom ngir masu ko ci li nga xamante ne dal na ci kawam. Waaye damay wax ne dalul ci kawam, ci ñun ñi nga xamante ne ñooy doomi Yoff, ci suñu kaw la dal. Ki ko teg mbir mi it damay wax ne ci kaw Yoff gépp la ko teg. Waaye nag Yàlla suñu boroom mooy doxale noonu ay mbiram, ndax nit ki lépp lu mu nekk rek te amu ci ay ndog-ndog, dañuy wax ne na ko xoolaat. Te nag képp koo xamante ne yaa ngi ci yoonu baaxu rek, dina bëri ay pakk-pakk yoo xamante ne dina la dab. Moom nag xëj na dafay door a jël wàllam, moo tax ñu ñëw di ko massawu te di ànd ak moom, di bokk ak moom mbir mi, te di lancer message askan wi yëpp ci jamono ji nga xamante ne dafa jaxasoo, dafa yëngatu, nga xamante ne àdduna bi yëpp ñu ngi daw jublu technologie bi, nga xamante ne muy internet bi, téléphone yi yëpp, nga xamante ne ñëpp ñu am nañ ci accès. Données yi it li nit ñi gën a fonk, gën ko farataal, ñu ngi koy denc ci ay bërëb yoo xamante ne La fay dugal nit ki dina sonn lool, waaye booba am na ay saay-saay yoo xamante ne ñu ngay dem di luqati yooyu fa ñu ne ngir di ci def ay ñaawteef. Ñuy wax ne rek lii am jàngat la boo xamante ne ñun ñëpp war nañ ci mën a defarwaat. Ndëgëm lu mel nii nga xamante ne chaîne la, nga xamante ne seen données yi moom la ñu gën a sécuriser que ñun ñi nga xamante ne sax am nañuy téléphone. Loolu jàngat la boo xamante ne war nañu bàyyi xel ñun itam ci téléphone yi, xam li ñu ciy def, xam li ñu ciy dugal, te xam ne saay-saay yi ñoom ñëpp ñu ngi taxaw ngir mën a am accès ci mbir moomu. Bu ko defee daal, ñu ngi sant ñëpp, di gërëm ñëpp, di wax ne daal suñu teewaayu tey jii rek moo doon ñu ñëw wane monsieur le directeur général pour xamal ko ne que ñu ngi ci wetam, te incha Allah di ko encourager, te di ko xamal ne it lii di ñëw dafa fas yéene dàq lool li nga xamante ne mu ngi ci kanamam. Te ñu ngi ñaan Yàlla na Yàlla gën a barkeel li mu ñàkk, Yàlla na ko Yàlla wuutal te yokk ko ba kër gi bokk ci kër yi gën a rëy ci dëkk bi, yokk teraangaam, waaye it yokk personnel bi, ndax Yoof soxla na lu mel nii. Te damay wax ne Yoof dafa soxla ay doomam yi nga xamante ne dañu diiñ ba pare di dox ci dëgg dëgg, waaye di dox ngir intérêt Yoof. Te moom mii di Ousseynou mu ngi ci ak ñi mu àndal yépp ci liggéey bi. Moo taxoon ñu daw ñëw rek bi ñu ko déggee pour nekk ci wetam, ngir mu xam ne li muy def Yoof la koy liggéeyal, waaye it li ñu ko teg, ku defee ne moom la ko teg, nax na boppam, daf ko teg ci kaw Yoof gépp, parce que chaîne bi du chaîne Ousseynou, waaye chaîne Yoof la, ndax Yoof rek ko ñor, ndax ci li ñor Yoof rek lay dox. Kon ñu ngi ñaan Yoof gépp nañu def ni ñu def physiquement, moralement ak si wàllu soutien, ci wàll wu mu mën a doon, nañu ko jàppale moom Ousseynou. Maa ngi woo ñi ci bitim réew, maa ngi woo it ñi ci réew mi, waaye it maa ngi woo ñëpp ñoo xamante ne ñu ngi ci Yoof ngir ñu taxawu ko. Waaye it maa ngi interpeller suñu sécurité, muy police wala gendarmerie, ci mbir mi nañu ko topp, jël ci seeni matuwaay ba saay-saay yi nga xamante ne ñu ngi def jëf yu ñaaw yi, ñu mën leen a teg loxo te def la yoon wax ci ñoom. Loolu daal lañ amoon ci lu ñuy wax, di wax salaamualeykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu.